Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokk ñuy seetaan. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di ubbee suñu nuyoo si buntu bi nga xam ne mooy Chérif Abdoulaye Thiaw Laye, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko suñu kanam bu baax a baax a baax. Waaye di nuyu imaamu ratibu Yoff, muy imaam Mohamed Ndoye, di nuyu le premier magistrat à Yoff, muy le maire ministre Abdoulaye Diouf Sarr, ak équipe bu municipalité bi yëpp. Di nuyu ñi nga xam ne tey mooy la coutume. Coutume bi nag, defe naa ne bu nu jiitalee le grand jaraaf Séni Gueye rek, dafay mel ni matale na si ñëpp rek. Waaye di nuyu particulièrement télévision Yoff TV bi nga xam ne tey ñoo ñëw di couvrir li nga xam ne mooy appel bu ñu nar a def jëmale ko si assemblée générale bi ñu war a tenir fii à partir du 22, à partir du 6 décembre à Ndiaw, fii ci salle bi ñu nekk, muy salle Ndiaw. Léegi nag, tout d'abord dañuy def la présentation ci table bi nga xam ne tey moom ngeen gis nii, mu nekk table bu spécial. Ñuy tàmbalee rek suñu ndeyjoor, di leen présenter kii nga xam ne moo nekk suñu ndeyjoor, ñu koy wax le grand champion Gune. Tey mu ñëw teew fii représenté ñi nga xam ne ñooy mbër yi. Waaye mu mel ni sama càmmoñ rek, dama leen di présenter directement koo xam ne kenn dootu ko présenter sax ci milieu bi, ñu koy wax le grand coach Baye Ngagne Diène, moo nekk nii sama wet. Waaye ki nga xam ne moom la ñu jàkkaar lool aussi, ma di leen ko présenter directement, muy le président de l'écurie Yoff, grand Baytir Ndoye, suñu xarit. Waaye di leen présenter ki nga xam ne aussi mooy directeur technique bu écurie Yoff, muy le grand Baytam Thiaw. Waaye di leen présenter aussi mon adjoint Mademba Gaye bi nga xam ne tey moom mooy sama adjoint si tout ce qui est organisation, ñu koy siyaare bu baax. Waaw, Mademba Gaye defarkatu téléphone la. Waaw, di leen présenter Doudou Bey. Doudou Bey, le vice président, mooy vice président wu écurie Yoff, ndeysaan, topp si Baytiir, sës ko rëkk nag te rëkku ko. Kon Mandione, ñooñu noonu ñoo nekk tey si plateau bi, ñu fas ne waxtaan si li nga xam ne mooy assemblée générale écurie Yoff. Kon balaa yàgg dara rek, damay dem directement si coach su jox ko micro bi, bu ko defee moom mu feeñal rek li nga xam ne tey moom lay def comme un appel jëmale ko sur la date du 6 décembre à Ndiaw, si kàttanu Yàlla.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum mbokki Yoff, salaamaaleykum axlu làmb. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu ax, di nuyu ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal plateau bi, muy staff écurie Yoff, di si jiital le président El Hadji Baytir Ndoye, di si teg sama ndijoor Ahmed Sibi, président organisateur, di nuyu Guine Baye Paté, le grand champion, di nuyu le directeur technique Baye Tam Thiaw, di nuyu Mademba Gaye, vice-président l'organisation, di nuyu le premier vice-président Doudou Bey, di leen nuyu Njoon. Di wax ne rek ñu ngi waajal bés muy assemblée générale écurie Yoff. Fan lañ koy defee? Muy fii nga xamante ne moo di ci njëw gii. Yàlla dafa dogal at mu jot, bu ñu demee 2 ans, ñu def li nga xamante ne mooy assemblée générale. Comme dañu mandaté woon, fal ñu pour 2 ans, saison bi jéena, suñu 2 ans mën na, kon dañuy renouveler waat li nga xamante ne mooy instance yëpp. Moo waral assemblée générale bi. Di si oo képp koo xamante ne mu mbër nga, nga nekk si écurie Yoff, nga nekk Yoff wala nga bañ a nekk Yoff, ñu ngi lay oo si assemblée générale bi. Di wax ni kat assemblée bugguñu kenn rate ko, bëgg nañ Yoff gépp génn, bëgg nañ Yoff gépp teewe ko, ndax umpalewuñu ne at mii ñu génn seen écurie mooy woon meilleure écurie. Ñu feete fe li nga xamante ne mooy suñu làmb door bi nga xamante ni képp kuy écurie wala école de lutte, sa rêve mooy nga jël suñu làmb door. Jël suñu làmb door nag mel na ni roi des arènes, mais ba tey titre yi bokkuñu. Yàlla def na jël nañu suñu làmb door bi passé, ñëw féete ko fii nga xamante ne mooy place Ndiaw.
Assemblée bi nag fi lañ koy defee fii si ñëw di si oo ñëpp pour ñi ñëw teewe ko. Di wax ne rek c'est le moment bi nga xamante ni dañu war a defaraat yëpp. Am na lu fi nekk nag di liggéey, mais nag bëgg nañu collège yi nga xamante ni yëpp dafa nekk si biir écurie bi. Bëgg nañu commission yëpp, commission bu si nekk di dund kon ni nga xamante ne noonu la commission yëpp war a dunde. Ñu ngi oote ndëkk, tëjaluñu kenn bunte yi, ñëw leen, dañuy def assemblée générale. Bu ngeen ñëwee ngeen jël li nga xamante ne mooy poste yi. Ku si ñëw poste de responsabilité boo xalaat ne war nga ko mën a yor fii si écurie bi rek, ñëwal. Boo ñëwee incha allah si kàntanu borom bi, bu ko Yàlla dogalee, bu ñu ñëwee assemblée, boo postuler rek Yàlla mën na la dimbali nga follu. Ñu ngi oo ñi nga xamante ne dañuy bëggee làmb di dundal làmb. Yoof nag dëkkub làmb la, mais dese nañoo dund làmb. Làmb ni nga xamante ne noonu la ka Pikine di dunde, Géejawaay di ko dunde, Parcelles di ko dunde, Yoof dese na kaa dunde noonu. Dañu bëgg ndëkk gaa yi ngeen di dund làmb, ndax da ngeen am lu jafe. Dañu am ay mbër yu talentueux yoo xamante ne ñu ngi ci écurie Yoff, ba pare ñu am produit yi nga xamante ne moo gën ci produit pour l'instant. Képp koo xamante ne da nga génn rek, sa rêve mooy nga bëre mbërëm Yoff. Kon ñun am nañu lu jafe. Ñu ngi lancer appel pour waa Yoff ñu génn, ñu ñëw massivement, ñu dem ci assemblée générale bi, ñu élire fi benn bureau boo xamante ne dina méngoox li nga xamante ne moom la association di doxe. Vraiment di leen wax ne soxla nañu gaa yi ñëw pour jël poste yi, soxla ñu gaa yi ñëw pour ñu def travail de commission yi, parce que kat xam nañ ne mbooloo mooy doole, te liggéey bii mënuñu ko liggéey te amuñu mbooloo, te dañ soxla mbooloo mi. Di siyaar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di wàccee foofu kàddu gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina seytaani rajim, laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli Seydina Limaamul Mahdi, ñu ngi sant suñuy wajur, di leen ñaanal Yàlla xaare leen àjjana, mboolem jullit, di sant kër diine yëpp. Maa ngi sant aussi staff technique bi yëpp, jël sant bi di ko teg ci loxo président. Maa ngi nuyu mag ak ndaw, yéen ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm aussi écurie Yoff, lutteur yëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Waaw, di sant Yàlla rek si Yoff li ñu dénkoon muy lu rëy. Waaw, wóoluñu Yoff nu mu yaatoo, yekki li ñuy yekki jox ñu ko, ñu téyel leen ko. Bon, yaakaar naa ne fi mu nekk nii, comme mandat bi jeex na, et li ñu war rek mooy delloowaat leen yëf yi. Waaw, boole ka sant nag bu wóor. Loolu daal la ñu amoon si lu ñuy wax. Di leen sant, di leen gërëm, jërëjëf.
Bisimilah yi na woon Yàlla, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonente bi, sant suñu ñaari waajur, di gërëm ñi nga xamante ne ñoo fi nekk ñuy suñuy kilifa, ku si mel ni Ahmed Si bi, Père Baye Ngañ, Père Bayti suñu président, di gërëm tamit Baye tam Mademba Dut Bey. Ñoom yàquñu écurie bi quoi, ndax depuis boobu ba léegi tamit ñu ngi defar, te ñun gis nañ lépp liñ fiy def, lépp rafet na. Ñun nag waxuñu pour ku ñëw pour yàqal ñu, dañ bëgg a ñëwaat pour ñoom, ñun ñeneen ñëwaat pour ñëw ngir defaraat écurie bi, ngir ñu defaraat mu gën a neex. Mais fii boo xoolee lépp rafet na, c'est que ñoom seen kàddu noonu la mën a demee. Mais boo xoolee ñun jooyuñu lenn loo xamante ni tey jii si wàllu kosi, di wàllu président, di wàllu ñi nga xamante ne ñu ngi dox si leneen ak leneen ak leneen, tey jooyuñu si dara, parce que écurie bu jaxasoo wala bu dënga moom la ñuy jubanti. Mais boo xoolee suñu écurie ñun loolu amul sax, mais dafa laaj écurie chaque année dañ koy renouveler, parce que loolu dafa leer. Mais ñun ñi nga xamante ne ñuy mbëri, te man mii nga xamante ni maa fiy teewal mbëri, du ma gis kenn si gars yi, kenn koo xamante ni am na lu la métti guddi yi ñu toll nii si écurie bi. Même bu fi amoon, gëm nañ ñun si liñ jàpp amatu fi, ndax boo defee lu rafet rek am lu rafet, boo defee lu ñaaw chaque jour Yàlla la ko fay tegal. Te boo gisee résultat bi ñu génn bii passé, lépp dafa rafet. Ñun amuñu leen loo xamante ne dañ ciy critique muy ñi nga xamante ne ñun ñooy écurie bi. Man bu ma amee lu may dolli chaque jour que ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy mbëri, si ñoom laay xuus de trop, mooy comme li nga xamante ni moom la waa écurie bi daan doxee.
Maanaam am na lu ñu fi jëloon, muy du caaxaan a ko jël, du ñàkk fulla moo ko jël, du ñàkk fayda moo ko jël. Te tamit suñu njàmbaar si la, mais tamit du suñu njàmbaar, ndax mbir Yàlla suñu borom la. Kon tey mbir moom nga xamante ni taxoon na pour ñu amaat loolu, ba léegi mu ngi fi. Mais ci kaw tamit ñun ñu koy appliquer. Appliquer gi mooy maanaam kon niñ booloo woon doon benn, jël suñu bopp joxe ka, wàcceel suñu bopp, nangoo dégg conseil, nangoo dégg dëgg, te tamit nangoo joxe suñu bopp. Tamit daan ñëw kon niñ ko daan defee heure bi nga xamante ni moom lañ daan appliquer di ko def chaque jour, di si insister. Man loolu laay wax gars yi chaque jour, man ak sumay morooma si am, parce que nit boo joxewul cër rek, fépp foo manti dem tamit, boo fa fekkul cër, yaa ko teg sa bopp. Te tey ñi nga xamante ni mooy ñi nga xamante ni ñooy suñu waa écurie, muy suñuy kilifa, ñun ñii fi toog, muy ñi ma fekk tey ñii, ku xool si ñoom rek ak coono gi ñu daj si ñun rek, war ngaa mën a gën a am jom, gën a am fulla, gën a joxe cër. Ndax cër gi nga bàyyi kër ga, boo ko indee si écurie bi rek, da ngay mel ni say bàyyi nga fa fekk, ndax ñoom suñuy papa lañ, ndax dañ bàyyi lépp. Ndax boo xoolee tey ñun buñ xewle ñàkk xewle yëpp, ñu ngi ñuy lijjanti, ñu ngi suñu bopp. Kon tey ñun ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, lépp loo xamante ni mooy muy si ñun, yaakaar nañ ko si ñun, Yàlla bu yaakaar gi tas. Ñun chaque jour si loolu la ñuy insister. C'est parce que ñun pour l'instant il est temps ñun dañu war a teg ci table ji lu leer nañ, parce que mu ngi yàgg, ndax bu dul dara tamit nañu waxante dëgg, ñu ngi bëgg a yàgg si làmb. Te ñun étape bi ñu toll, ñun ñëpp muy mbëri Yoff, ñun ñëpp laay wax, war nañ dépasser étape bi, duggaat ci beneen étape, parce que mbëri ñu fiy lim ñoom gënuñu ñu, te gënuñu ñoo doon jàmbaar, te ñi leen yor, ñun ñii ñu yor, gëm naa ne ñoo leen gën a xam làmb. Kon tey li ñuy wax maanaam waa Yoff, loolu dama siy insister chaque jour di ko wax. Waaye ngelawaay nañ ñu dundal làmb te xam làmb. Tey chaque instant boo ko waxee, am na si ñoo xamante ne dañuy gis seen bopp, mais loolu moo am. Chaque interview loolu laay wax: waa Pikine dañuy dund làmb, waa Géejawaay dañuy dund làmb, waa Ngorax faneen ak faneen dañuy dund làmb. Tey Pikine boo fa ngemboon aw nag sax, mu la génn di dem, ñu gis ngembali sax, dañoo jëli kaar toppa ci ginnaaw gi, yaakaar ni làmb la. Kon tey ñooñu ñu ngi dund làmb. Kon tey ñun ñii nañ insister si loolu noonu, te xam ne ñoom gox yooyu gënuñ ñu xam làmb, seeni maam daa ko ñëwoon a bëri suñuy maam. Yaa ngi dégg? Kon tey am na mbir moo xamante ne ñoom ñoo ñuy jëmmal te dooleel ñu, te xam ne fii Yoff am na booy yu am talent yu fi ne, am na booy yu am talent, te buñ xuusee jàppale ñu bu baax a baax, gëm nañ ni fii amul luñ fi mën a am, amul luñ fi mënul am. Kon tey ñoom nañ ñu jàppale si wàllu moyen, ndax tàllal nañ ñëpp loxo. Kon tey le 6 de décembre, le 6 décembre, ñu ngi woo yaa Yoff gépp ñu ñëw teewal ñu. Ñi nga xamante ne dañ fi ñëw pour defar lañ wax, ñi nga xamante ne dañ ñëw pour boolewaat ñu pour ñu doon benn, ñi nga xamante ne dañ ñëw pour dooleel ñu luñ manqué woon, pour buñ ko mënee am ñu amaat ko. Tey ñun loolu la ñuy insister pour oo ñooñu pour ñu ñëw fi, mais waxuñu pour ku fi ñëw koo xamante ne dañuy réeral wala jaxas suñuy mbir, c'est parce que boo xoolee saison bi léegi mu tijji, te mbir mi li si des bareetul. Kon nañ ñëw insister ñu jim ñoo jàppale si mbir mi ñu bëgg, ñu jàppale ñu si ñu jëm si kaw si kanam quoi. Ñun loolu lañ doon am lu ñuy wax. Kàddu yi bari na te du yoon, yaa ngi dégg, ndax su may kilifa ñoo fi nekk quoi, mais dafa am lu ma doon jàllale rek.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Mu mel ni kàddu yi fi daje matale na li nga xam ne mooy appel bi, te appel bi ku nekk xam na ne dara taxu ko jóg lu dul informer àdduna bi yépp, ñu xam ne daal ñi nga xam ne ñoom la Yoff dénkoon tey liggéeyu làmb ji ci écurie Yoff, seen mandat jeex na. Mandat bi nag 2 ans la woon, mu la 2 at. Ah, ñu fexe rek delloowaat la nga xam ne moom lañ ñu dénkoon, ñi ñu ko dénkoon, muy ensemble bi, muy population bi, ñu fas yéene jàkkaarloog ñoom. Ñu ñaan aussi ci occasion bi rek, ah, comme ni ko suma rakk gin waxee, mu nekk wax bu am solo aussi, ñu comprendre li tax ñuy def loolu, ndax jàpp nañ ne aussi, quoi qu'on dise, bu ñu la dénkee jox la ab délai, bu délai bi jotee, que réussir nga que réussir aussi, dafay jaadu nga delloowaat askan bi li nga xam ne moom lañ la dénkoon. Kon loolu mooy objectif bi, Yàlla nañ si Yàlla mottalil ak sago. Waaye ñuy wax ne aussi, ah, appel bi bu ñu ko defee, defuñu ko pour ñi nga xam ne tey ñoo fi nekkoon, muy mbër yi ak ñi nga xam ne ñooy écurie bi, ñooy staff bi. Dañu ko def ngir yow moomu toogoon sab néeg wala yow moomu toogoon sab saal, jàpp ne écurie bi pour Baye Ngagne la wala pour Ahmed kese la, nga xam ne du pour ñun kese, pour ñun ñëpp la. Kenn ku nekk am nga loo si am, si yow lay des rek nga ñëw jël li nga moom te kenn du la ko xañ. Ngoon aussi ñu am esprit de dépassement par rapport ak communication yi ñuy porter parfois si kàmbi yi ak si néeg yi ak si ruq yi, te xam ne li am solo mooy ñu xam ne fii on travaille bénévolement, amul salaire, amul ku ñuy fay, amul ku ñuy favoriser. Ku nekk day ñëw jël dooleem def si rek te Yàlla tax. Aussi ñuy insister si loolu surtout, ah, bu nu sañoon tey salle bi kenn du fi xaj, ndax bu nu nee écurie Yoff mooy def assemblée générale, jàpp naa ne képp koo xam ne ab waa Yoff nga rek war ngaa ñëw teew ci pour apporter si sa soutien, apporter si sa xam-xam.
Apporter si sa doole, apporter si sa lépp luy lu baax. Boo jàppee ne aussi yow li ñuy def mën nga see def de plus que loolu, Yàlla xam ne boo ñëwee ñu cédé la la place, après yow nga continuer le travail. Li ñu bëgg rek mooy écurie Yoff ca kaw ca kanam. Loolu nag ma siy def appellation di ko jëmale si jaraaf Mod Ba Seck, sama xarit. Ku nekk xam na ne kuy dund làmb la, nitu làmb la. Waaye di profiter aussi si occasion bi di jaale suñu frère Souleymane bi nga xam ne mu ngi depuis Italie, nekk frère si Adama Silla bi fi jógee tout récemment. Ñu koy ñaanal Yàlla na Yàlla di yeesal yërmande si moom. Ku nekk xam na ne làmb rek moom la nekkoon di ko dund. Waaye di woo tamit ki nga xam ne mooy As Mbeng, ndax ñooñu ay niti làmb lañ. Di woo Grand Borsar, di woo waa Yoff yëpp, di wax ne daal ñu ngi ñaan Yàlla si bis bi le 6 décembre à partir de 10 heures salle bi fees del. Ñuy ñaan aussi tamit nit ñi ñu bañ a bàyyi ba ñuy waaj a ñaan rek ku nekk bëgg a ñëw feeñal sa yéene wala sa xalaat, ndax 10 heures du matin lañ wax ne nañu fi fexe fekk ñun ñëpp. Bu ko defee 10 heures buñ si tàmbalee rek, balaa une heure, 13 heures plus tard ñu mën a yeweeku. Bu ko defee loolu mooy gën si ñëpp daal. Waa en particulier aussi may woo sama xarit le grand saltige Mohamed et le grand Laman El Hadji Modou Lay, di leen woo si bis boobu nga xam ne mooy bisu assemblée générale écurie Yoff. Waaye may insister tamit si ñett yi ma xalaat, ndax jàpp naa ne lu toll ni écurie Yoff bu liggéeyee ba war a delloowaat la ñu ko dénkoon tey, ñu ngi ñaan Yàlla am représentant de la commune, parce que c'est important. Ñu ngi ñaan Yàlla commune bi le 6 moom mu ñëw toog fii ak ñun. Ah, loolu nag defe naa ne bu ma waxee commune bi rek, mu day tàmbalee si le maire Abdoulaye Diouf Sarr, wàcc si sur son premier adjoint Abdou Nar Mbengue ak équipe bi yëpp. Waaye ñu ngi oo aussi le président de l'APEXI, monsieur Khalifa Diène, ndax tamit am na solo trop moom tey écurie Yoff di def assemblée générale mu toog fi bokk ak ñun liggéey bu mel noonu. Kon loolu tamit ñu ngi siy insister bu baax a baax a baax. Waaye ñu ngi insister tamit tey ci benn point boo xam ne aussi wax dëgg Yàlla soxla nañu ko, ndax quoi qu'on dise tey fi ñu toll nii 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 soxla nañu tey bu ñuy nekk ci activité yoo xam ne dafa représentatif ci Yoff, soxla nañ ci tey ku mel ni tey représentant des Layènes, ndax aussi quoi qu'on dise ñun ak ñoom a bokk te ñoo bokk dëkk bi. Kon ñu ngi leen di woo bu baax a baax ci loolu nga xam ne moom la ñu jëm bu soobee Yàlla, muy assemblée générale écurie Yoff à partir du dimanche 6 décembre. Fan lay amee? Fii ci Yoff Njëw. Njëw nag defe naa ne bu fekkee ne am na ñu ko xamul ci dégg-dégg, Njëw mooy place bii nga xam ne moo nekk ci garage bi. Garage bi, boo ñëwee ci garage bi rek, ah, nga xam ne mooy fi ñu def mbaar yi, case yi foofu noonu. Njëw mooy ci suufam, am na salle bu fa nekk ñu koy wax saalu Njëw. Defe naa ne boo yegsee foofu rek di nga xam ne fii moom la ensemble bi amee, foofu lay amee. Kon loolu aussi ñu ci insister bu baax, di ñaan aussi gars yi ñu delloowaat lépp ci yar ak teggin rek, ak xam ne dëkk bi la ñu bokk ñun ñëpp, war ko jéem a defar, ndax amaana sax mënuñu ko defar, waaye dañ koy jéem a defar rek. Waaye ku nekk am esprit de partage, mais esprit de dépassement aussi si lépp loo xalaat ne mun naa yàq wala war na yàq. Ñu xam ne daal suñuy rakk ak suñuy jarbaat ñoo fi nekk di suivre làmb, te ni ma koy faral di waxee rek, xale yi actuellement ku leen juróon ñoom ñëpp yërëm leen, ndax situation yi compliqué la ñuy nekk. Kon appel bi loolu rek moo ko tax a jóg. Ñu xam ne daal le 6 décembre incha Allah la ñu oote ensemble, di woo waa Yoff gépp nag. Képp ku am loo xalaat ne mun nga ko si yokk pour écurie bi naaw rek, ñu ngi la siy tàllal suñuy loxo.
Waaw, ma ni ginnaaw bu ñu ñëwaatee tamit di insister waat si benn affaire, mooy maanaam muy li nga xamante ni mooy fan ci club yi, ñi nga xamante ni tey ñooy wax làmb. Mooy li may wax chaque jour, mooy di ko xëcc di ko waxaat. Nee naa leen ñun bëgguñu leen, waaw, duñu leen forcer si loo leen bëggul, mais tey dafa doon mbir moo xamante ni Yàlla moo ñu boole yéen. Sans yéen ñun duñ dem. Mooy li may wax chaque jour, ñun dañ leen dénk suñu bopp. Maanaam dañuy woote si le 6 bi nga xamante ni mooy le décembre bi, dañ leen di woo pour ngeen ñëw teewal ñu. Di jël woote bi di ko teg si loxo Malick Niang mi nga xamante ni mooy suñu tête de file. Tey képp koo xamante ni tamit jigéen na la nga yëgalal ñu ko, muy ñu ngi koy di Yoof gëm nag la ñuy oo, oowuñu benn quartier, ñoom ñëpp la ñuy woo. Te parce que boo fi limee quartier rek am na looy bàyyi tamit dina am ñu gis seen bopp. Mais buñ nee Yoof, Yoof gépp la ñu wax. Képp koo xamante ni boo déggee li nga insister pour ñëw te teel a ñëw te teel ñoo teewal, muy fën si club yëpp nag. Man mi nga xamante ni sama bosaax ba seen bosab kaneen ak kaneen ak kaneen yëpp a bokk yam, ñun ñëpp, yéen ñëpp la ñuy woo pour ngeen teewal ñu si mbir mi, parce que loolu itteel nañu te soxla nañ loolu. Te tamit loolu boo leen ko defee di ngeen ko defal Yoff, di ngeen ko defal seen bopp. Kon tey ñu ngi insister di leen woo, di leen woowaat ay yooni yooni yoon.
Te duñ doyal si di leen woo chaque jour. Kon yéen, ñun dañ leen dénk suñu bopp. Kon tey lépp loo xamante ni métti na leen ak loo xamante ni neex na leen si mbëri, le jour ji ñëw leen ngeen teew, ngeen wax li ngeen xamante ni mooy seen doléance. Loolu daal la ñuy insister di leen woo. Jaa ngeen jëf waay.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, maa ngi nuyu waa Yoof ñëpp ñëpp, jël nuyoo bi teg ko ci Baye Ablaye Thiaw, xalif général des Layènes, mu wàccee ko ci imam Mouhamed Ndoye ak kilifa Yoof yëpp. Bu ma ne kilifa Yoof, defe naa ci monsieur le ministre maire Abdoulaye Diouf Sarr, autorité administrative, ci moom la commencé. Bu mu fa jógee jaar ci Seeni Gueye, grand jaraaf, mu yor woote coutumier yëpp. Bu ñu jógee foofu dem ci waa APEXI, xam ne waa APEXI defe naa la nga xam ne dañ ko yor, am na volet culturel, volet sportif, te ñoom defe naa ñoom fayiruñu seen mission ci benn côté. À chaque fois fu ñu wootee soxla suñu manti am, defe naa bu ñu jiituwul ñoom ak waa mairie kenn du leen jiitu, te defe naa seen liggéey la ñuy def. Ñu leen gën a encourager, di leen gën a tàllal loxo. La nga xam ne moom ngeen ñu dénkoon muy làmb ji, Yàlla def na dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim ba war see génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla mi dara tewul, résultat yi ñëw na. Bu ngeen ñëwee le jour J di ngeen xam ndax c'est positif. Su fekkee ne c'est le cas, ngeen xool bu ngeen mënee renouveler ña ngeen xam ñoon fi tegoon, baax na. Bu dul loolu ngeen tegaat fi ñeneen. La am solo daal mooy waa Yoof ñoo woote, ñëpp ñëpp la ñu woote. Te gis nga lañ leen di woo ëppalew ñu leen ci. Làmb dafa metti te dañuy jëm vers un changement. Temps yëpp umpalew lene ñu ngi wax affaire président CNG ak fédération. Du maintenant làmb na ma daan doxee day changer, ce qui nous amène à dire que ñëpp ñëpp soxla nañu pratiquement compétence yëpp pour sunu association bi. Man nga toog sa kër am apport, man nga ñëw wala kii, mais li am solo mooy na ci ku ne sentir sa bopp. Écurie bi écurie bi Yoff la, naka gaal gaal raawante gi doone, équipe bu football bi doone noonu, leneen ak leneen. Écurie bi Yoff ñoo ko moom. Du maintenant bu ñuy buy neex dañuy bokk ak yéen, buy naqari ñu bokk ak yéen. Yàlla baax na ba naqareegul te Yàlla bu naqari. Moo tax nag dañuy woo waa Yoff ñëpp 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 sans exclusivité. Le jour de l'assemblée na ngeen ñëw. Te nag kuy wax assemblée laaj nay moyen nag, waaw, parce que nag ñun amuñu kees boo xam ne dañ fay dugg. Waaye jàppale leen seen écurie bi, parce que bari na mbër yoo xam ne ku ci am combat lu muy ñaan dañ naan Yoof la ñu ñëw, dañuy citer nit pour ne pas les citer. Waaye boo laa jàppale nit, jàppaleel sa dëkk ba pare. Waa Yoof ñu ngi woo ñëpp ñëpp ñëpp, xam ne écurie Yoof ba nga xam ne moom ngeen ñu dénkoon, liggéey nañu ba vraiment on est arrivé à terme. Bëgg ñu woote ñëpp ñëpp ñëw. Bu ngeen ñëwee lépp luy seen xalaat ngeen wax ko ci équipe bi, écurie bi. Maa ngi leen di jéggalu, di leen baalu àq, ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ci bésab jàmm, ñu dugg ci jàmm, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Bi à partir du 6 décembre, dimanche, si kàttanu Yàlla, fii ci place su Njëw, ñuy ñaan Yàlla balaa 11h salle bi fees del. Waaye ñu ngi ñaan aussi ñi nga xamante ne tey ñooy faral di biddanti, mu mel ni président Doudou Bey ak Mademba Gaye, ñu ngi leen di ñaan ngeen teel a ñëw, mën a teel a teg chaise yi. Bu ko defee gan ñi buñ ñëwee, buñ ñëwee am fa ñu toog, ngeen bañ a bàyyi ba une heure ngeen ñëw di laxal ak yooyu. Ngoon rendez-vous bi loolu la. Mbër yi tamit surtout, ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen daje fi massivement pour que ñu mën a réussir ce combat bu neexee suñu borom. Jërë ngeen jëf, di jaajëfal nag Yoff TV bu baax, di leen ñaanal Yàlla ca kaw ca kanam ba beneen yoon. Kon rendez-vous bi le 6 décembre la, incha Allah. Merci à vous tous. Bàyyi ngeen jéen. Merci beaucoup coach, merci beaucoup président Baytir, merci beaucoup directeur technique Moïse, merci beaucoup Sowru Niang le grand trésorier, premier adjoint Doudou Bey sa Mademba chargé de l'organisation, mais Guine le porte-parole. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. À plus, merci beaucoup.